Alhamdulilah, nañ sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa. Muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw àdduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Bismillah. Mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel di topp xasida gi di Nuuru Daarayni fi xidmatil haami anil haarayni li Cheikh Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamil baqal xadim. Mbokk yi, xam ngeen ne démb ñoo ngi daanoon ci bind bu am solo te may wajmax bihi bayni wa bayna kulli ma yasurruni minal muna musallima. Fu sëriñ bi doon waxee Yàlla na ko na nga dajale sama diggante, mooy na nga boole sama diggante ak diggante lépp loo xam ne dana ma bégloo ci lépp luy xeeti xéewal. Na nga ko def ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xéewal yooyu yëpp boo ko dajalee ci man, jox ma ko ci darja yonent bi, naa doon ku mucc, maanaam ku ñuy musal. Ndax la ma leen waxoon démb rek, xéewal boo ko amee la ngay soxla rek mooy mucc ci làmmiñu nit ñi, ci ayu nit ñi, ci musiba yi wàcc ci kaw asamaan, ci musiba yi nekk ci kaw suuf lépp. Mu ne kon na nga dajale ci darja yonent bi sama diggante ak diggante lépp loo xam ne daf may bégloo di ma kontaan loo jamono ju nekk, te lépp di ay xéewal, waaye nag naa doon ko mucc man Sëñ Tuubaa. Kon ñi daane woon ci laaw yaa rahman yaa rahimu yaa maliku yaa qudus yaa mukrim yaa, mu mel ni kon démb woo na Yàlla ci turam mi mu ko baaxoo di woo. Mu mel ni kon dañ koy dégluwaat rek, ndax saa yi wooyee Yàlla wax naa leen dana am lu muy defee borom bi tabaaraka wa taala. Kon ñi teewlu ko ba xam lan lay defee sunu borom tabaaraka wa taala. Sëriñ bi ne sax saxata fadlan li siwaaya naara wa quttali dirhama wa dinaara. Xam naa ne ñuy sàkk dërëm moom danañu bëgg saari bayit yi, ñoom moom jàpp nañ ne bu gisee saari bayit yi rek sëñ bi da ko bind ngir ñu wutee ko dërëm. Surtout sax bu nekk ci jawatu moom, commerçant yi moom xam naa ne place boo dugg rek yaa ngi dégg ñaan tijaarati la daxilanta boora, ñoom ñu ngi ko bañ koy bañ ba bind def ko seen place yi. Sëriñ bi bi mu wooyee Yàlla, mel ni Yàlla da ko wuyu, mu koy sant ngir lu ko Yàlla defal, lim soxla lépp ci àdduna Yàlla jox na ko. Mu ne ko sax saxta dàq nga, dàq mooy soril nga, fadlan ci sa mbaax rek, li si waaye mu jëm ci kudut man Sëriñ Tuubaa anaara safara. Bu tuddee safara rek mooy lépp la ci jublu. Safara ak i ay buntam yépp, juróom-ñaari bunt yépp, laxaa samaatu abwaabin. Bépp mbugal mu nekk yowmal xiyam, àdduna ak yowmal xiyam lépp la ci jublu rek. Bu tuddee safara rek dafa xam ne safara mooy lakke, mooy alege, mooy li gën a tàng ci lu ñuy mbugalee nit ki ci àdduna ak alaxira. Moo tax mu tudd safara fekk lépp la ci jublu. Moo tax mu ne yow Yàlla sax sax ta soril nga, mooy dàq nga, fatlan ci sa mbaax képp nga ko def, li si waaye mu jëm ci ku du man naaraa safara. Safara daal yaa xool ci sa mbaax rek dàqal ma ko ma jëm ci ku dul man. Xaw ma kuy dugg safara waaye du man. Waaye bi nga defee loolu ba noppi nag da nga caa teg lii, mooy waxuta womat nga lii jox ma ak dirhama dërëm yi wa dinaara ak dinaar yi. Sëñ Tuubaa ne dinaar yëpp, dërëm yëpp, alal yi ngay gis ak yu gànjaru yëpp suñu borom jox na ma ko. Kanaa ko amati sëriñ, kanaa kay taalib Sëñ Tuubaa yi lii wartu jaaxal kenn. Kanaa koo xam ne sañ naa xëy di kër kër yi ba ngoon am benn 5000 jox ko ngir Yàlla rek a tax Sëñ Tuubaa, te ba noppi na xeeb ko. Loolu da nga cee dégg ne Sëriñ Tuubaa moo moom alal jiñ koy jox, maanaam du sunu alal, waaye sëriñ bi moom alal ci. Ñi ngay gis mu leen di jaral lu ne, maanaam lépp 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 luñ bëgg def rek mooy mbégteem sëriñ bi, ndax mënuñuy liggéeyal sëriñ bi dara. Fu dee taalibe Sëriñ Tuubaa def luñ Sëriñ Tuubaa dara. Sëriñ Tuubaa moo def lépp, lépp lislaam Sëriñ Tuubaa ko def, lépp lislaam Sëriñ Tuubaa ko def. Sëriñ Tuubaa loo ko mën a defal defaloo ko dara. Waaw, waaye nag noonu rek lañ ko mën a defee, mooy jéem koo sant, ndax ku mel ni moom amul. La ko Cheikh Ibrahima Diop almasaar yi waxoon rek, lawlaaka na ko bu taxutoon yow antal mbakki yu la si lawlaaka maa saribat xulóobu naa min bu hóoril xesq anhaara. Yow yaay Mbàkke Mbàkke bi nga xam ne ay bu taxutoon ak yow konoon sunu xol yi du naan mukk ay dex ci géeju bëgg Yàlla. Konoon géeju bëgg Yàlla ñun sunu xol yi du ci naan, xaw ma kan, waaye ñun sunu xol du ci naan. Nee na Yàlla yaa ma dërëm yeeg dinaar yëpp jox ma, xaalis yëpp yaa ko mat jox ma ko. Fu ne xaalis boo mën a gis te mu am njëriñ, nit ñi da ko jëriñoo rek, Sëriñ Tuubaa ne na Yàllaa ma ko may, Sëriñ Tuubaa ne na Yàllaa ma ko jox. Yàlla moo ko wax nag, wa xutta yaa womat li jox ma teg sama loxo bi ak dirhama dërëm yëpp yuy nit ñi da fàggu sax maa ko moom, wa dinaara ak dinaar yëpp yu nit ñi da fàggu yëpp maa ko moom, ba ci nit ñi jaamu Yàlla yi ñuy jaamu ci biir jàkki sax Sëriñ Tuubaa nee na maa ko moom. Malakanil maliku kulli jaamee wa kulli masjidin munal ma jaamee. Loolu itam nee na suñu borom jox na ma ko. Mu ne ba tey wa baarakta barkeelal nga lii ñeel ma fii ki layhima ku ma ci ñoom ñaar, muy dërëm yi ak dinaar yi, womat ko jox ma ko, waaye bu noppi barkeelal ma ko. Ndax mbir mu ne la ci ëpp njëriñ mooy barke. Waxoon naa leen alal soo koy ñaan Yàlla del ñaan mu barke. Boo ci amee lu tuuti bu barkee sax da nga ciy gis sa bopp, da nga ciy yëg sa bopp, da nga cee mën a jaamu Yàlla te du mos a jeex. Am na ñoo xam ne fu ne tey alal amuñ ci dara waaye dafa barkeel. Am na ñoo xam am nañ lu bëri waaye seen dara barkewut, moo tax day toog seen alal ji dem. Léeg-léeg ca lewet ñëw lakk ko, léeg-léeg safara ñëw lakk ko ñu ñàkk.
Alal ju barkewut la. Moo tax alal li nga war a njëkk a jiital mooy ñaan Yàlla alal ju barke. Moo tax li waral nit ki daa am alal di ko ñàkkaat lépp mooy ñàkk a ñaan Yàlla alal ju barke. Waaye alal ju barke ku xas am rek jeex na. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na yaa wommat dërëm yi ak diinaar jox ma yow Yàlla, waaye nag wa baaraka yaa barkeelal lii ñeel ma man Sëriñ Tuubaa fii ki léegi ma ku mu ci dërëm yi ak diinaar yi yaa ma ko jox ba noppi barkeelal ma ko. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa bu amoon saafara ci waxin rek maanaam dëkk bi yëpp mën nañ cee dund ngir daan dafa barke, saafara ba barke. Fu ne tey boo yoroon kayitu 5000 li gën a yéeme tey ci jamono mooy dañ ko du sellu, waaye kayitu 5000 boo ko dajji rek jeex na, dafa barkeetu. Kayitu 10 000 boo ko amee boo ci jëndee benn bagage jeex na, barkeetu. Te mag ñi nag 10 000 lañ daan am faj ci seen soxla ba mu jeex. Yow nag tey da ngay amee somu 50 000 boo ci jëndee benn bagage doo ci gis dara, ñàkk barke la rek. Mu ne ko barkeelal nga ma ku ma ci ñoom ñaar muy dërëm yi ak dinaar yi, yaa naafi yow mi aji jëriñe ji, waaye yaa musafiyan yow mi nga xam ne yaay ki sellal nixmati moo doon cosaan li, waaye woywee tax mu def ko alif. Moo tax ma ne nixmati yaa ma ngi ci jublu rek sama xéewal. Waaw, yow mi aji jëriñ ji, yow mi nga xam ne koo jëriñ ku ne ci sa tur yi di naafiyon yi la ko, te yaa ma jëriñ, yaa ma jox dërëm yi ak dinaar yëpp, waaye bu barkeelal ma ko ñoom ñaar ñëpp. Yaa musafiyan yow mi nga xam ne yaay aji sellal ji nixmati yaa li nga xam ne mooy samay xéewal. Waxul te na nga dox yow Yàlla bay nii sama diggante. Gis nga ba léegi mu ngi koy wax, ba léegi rek lii lay wax, doxal sama diggante ak diggante nangam. Mu ne waxul te na nga dox bay nii sama diggante yow Yàlla abadan ci luy sax ba faw. Wa bay na moo doon cosaan li, waaye woywee tax. Waaw, na nga dox sama diggante ci luy sax ba faw. Wa bay naa ak diggante maa loo xam ne yustoxaasu des na muslu minhu ca loolee. Waaye nag maa ngi sàkku min ka mu tukkee ko ci yow xaw na sa ndimbal, maanaam sa ndimbal maa ngi koy sàkku ci yow. Mu ne na nga dox sama diggante ak diggante lépp lu ñuy muslu. Waaw, li ñuy muslu rek loo xam ne dañ ci nit ki da koy muslu saa yu xëyee nit kaa ngi muslu, nit kaa ngi muslu bëgg Yàlla musal ko ca loolee, na nga dox sama diggante ak loolee. Nga xam ne du jar sëñ bi di muslu sax, du jar sëñ bi di muslu. Yow nag léegi yow miy jàng xasida Nuuru Daare, loolu sëriñ bi dal koo fàgguwaale. Booy jàng Nuuru Daare jarul ngay muslu, jàng gi nga koy jàng rek yaa ngi muslu ci Yàlla, lépp lu bon yaa ngi Yàlla dox na sa diggante loolee ba du yegg ci yow. Moo tax ma wóolu te na nga dox bay nii sama diggante yow Yàlla abadan ci luy sax ba faw. Wa bay naa ak diggante maa loo xam ne yustaxasu des na muslu minu ci loolee, moo xam lu bon lu mën a doon rek, lu ñuy muslu rek, lu mën a doon rek, waaye min ka maa ngi sàkku ci yow mu bàyyi ko ci yow xaw naa li nga xam ne mooy sa ndimbal. Maanaam daal maa ngi sàkku ci yow ak ndimbal, ndax Yàlla rek mooy maye ndimbal, Yàlla ku mu musal rek mooy dimbale na la. Mu yow sunu Boroom sali Yàlla nga dolli xewal salaatan dolli xewal goo xam ne te suux dana màng kulla fasidin bépp aji yàq li xëyri saati bu jëm ci fudut sama jëmm ji, waaye tuddi mu dana saxalal dàkk moom xewal goog lii ñeel man Sëñ Tuubaa rib xa suux mooy bénéfice u marché. Yaa xam naa ne bayit bi moom it commerçant yi danañ ko bëgg lool. Muy bayit bi moom it lu baax la moom it tabarkalla, ay siru yu bëri ngi ci. Mooy sëriñ bi wax naa leen lay tonaxub marché mooy tagg yonent bi ak di julli ci moom, moo doon tonaxub marché. Ndax waxoon na ci gannaaw sax na ko na nga def sama may dundalee sama marché, muy tagg yi may tagg yonent bi, te tagg yi may tagg yonent bi da cee tabe woon, waaye julli gi da cee tabe woon, waaye lu mu am ci tagg yonent bi lu ko ci yonent bi jox ak Yàlla da koy joxaat bi defi. Moo tax ma ne na nga dolli xewal xéewal goo xam ne mooy màng bépp aj yàq mu jëm ci fu dul sama jëmm, waaye moo may saxalal maanaam bénéfice, maanaam ma am bénéfice bu bari tonaxu. Ndax rabba iya maxtun li la sil maxtu max na man wa inni ilal janaati bil bisri mun xamu ca midaadi. Nee na li ma mën a def ba yëg ne daal tey tonaxu naa sama marché neex na ba kere may tabal ji ne mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy tagg ki nga xam ne bu ma ko taggee rek am naa lu ma soxla woon yëpp. Moo tax man sël Yàlla nga dolli xewal salaat dolli xewal ko xam ne te sooxu dana màng moom xewal ga ku la faasi din lépp gépp aji yàq li xëy saati bi ci fudul sama jëmm, ku yàq rek xewal ga lay bàng nga jëm ci fudul man. Waaye xewal goo tuddi mu dana ma saxalal dàkk li ñeel ma ri fa suux tonaxu marché bilaa xuróojun ci lul ak génn ma asalaamin naanu ko sëlmal goo xam ne faa iqi aji kawe la, waaye yejoodu dana tabe moom sëlmal gi lee ñeel ma abadan ci luy sax ba faw bilaa iqi loo xam ne aji yeyoo laa ko, mooy luy loo xam ne dama am dafa yell ci man ma am ko te Yàlla war ma ko jox. Loolu yëpp maanaam jëmmi salaam gi maanaam na ko xëccaale indil ma ko, jëmmi salaam gi na ma tabeewaale lépp lu yell ci man, lépp loo xam ne bëgg naa ko, lépp loo xam ne maa ngi koy ñaan sama borom, jëmmi salaam gi dama ko jox. Moo tax gannaaw ba nga xamee ne wax na ne xéewal goo xam ne dana màng bépp aji yàq mu jëm ci fu du sama jëm, waaye dana ma saxalal ak tonu, waaye nag bilaa xuróojin ci lurut ak génn, ci lurut ak génn, waaye nag maa salaamin ànd ko sëlmal ko goo xam ne faa iqi aji kawe la. Maanaam bilaa xuróojin mi ngi ci jublu maanaam marché na tonu te du génn dem di wuti alal, déedéet. Xam nga tey boo bëggee sa marché tonu, yonent bi nee na fokk nga dem liggéey, fokk nga dem liggéey am. Sëñ Tuubaa nag nee na bu ma génn fenn, waaw, te sama marché na tonu. Moo tax ma tuddi ma dana saxal dàkk moom xéwal goog lii ñal ma ripp ak suux tonuxuk sama marché bilaa xuróojin ci lu may génn di dem ca marché ba de, te sama marché na tonu. Tagg yonent bi mooy tonoom ak julli ci moom, waaye ma asalaam naan ko sëlmal goo xam ne fay aji kawe la.
Aji kawe la, waaye yëjur dana tabe moom sëlmal gi lii ñeel ma abadan ci li saxo fa billaay ci loo xam ne li dafa yell ci man rek, maanaam jëmi xéwal moo ma koy tabe ma Yàlla ma ko. Nga xam ne kon Serigne Touba ku yéeme la, waaye nu muy ñaanee boromam moo yéeme. Nga xam ne kon Serigne Touba ku yéeme la, waaye nu muy ñaanee boromam moo yéeme ak ni koy borom di nangoo. Mu ni salaatu salaam ko ala la si na nga ko sotti ci kaw yonent bi nga xam ne saxaxta wéral nga yow Yàlla, taa uk muxaataba la, saxaxta saxa saxaxta yow Yàlla wéral nga lii ñeel ma tawhiid yi sama tawhiid, muy wéetal gi may wéetal lakka jëm si ci yow bii ci darjaay ka nga xam ne rasulika mooy sa yonent bi, alwahidi mooy ku wéet ki, mooy alwahidul waraa rek. Yonent bi bu ñu waxee ne mooy alwahidi, mooy alwahidul waraa, mooy ku wéet ci mbindeef yi, mooy ku wéet ci mbindeef. Mu ni salaatu gi na nga ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne yaa wéral sama tawhid, maanaam tawhid rek Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla nanguwee amul kenn kum ko nangulee sag tawhid. Yàlla tawhidam lépp, jaamoom ñëpp, xaqidam ñëpp, waxam ñëpp, jëfam ñëpp, jukkoom ñëpp, xalaatam ñëpp, bëgg-bëggam ñëpp, ngërëmal Yàlla lépp la Yàlla nangu. Moo tax ma salaatu alayhi salaam ko sotti ci kaw yonent bi nga xam ne saxaxta wéral nga yow Yàlla li ñeel ma tawhid yi sama tawhid lakka yi nga xam ne moom laa lay wéetal lakka jëm si ci yow bii ci darjaay ka nga xam ne rasulika mooy sab yonent bi alwahid, mooy ku wéet ci mbindeef yi. Maanaam sama tawhid wéral nga ko ci darajaay ka nga xam ne mooy sab yonent bi, waaye mooy ku wéet ci mbindeef yi. Sayyidina mooy sunu sang bi Muhammad tur mooy Muhammad wala Ali salaatu ñëw ba ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp fi laali fii ci biir aduna wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal xiyaam. Mu ne ba tey noonu nga wéralee sama tawhid ci darajaay ka nga xam ne mooy sab yonentu waaye mooy ku wéet ci mbindeef yi, kama xaqaxta ba tey noonu nga dëggalee bii ci daraja moom yonent bi li ñeel ma ittisaala sama jokk gi nga xam ne moom laa jokk ci yow. Maanaam jokk gi ma jokk ci yow, maanaam ni ma mën a def ba jokkoog yow, mën a jotoog yow, mën a gisanteeg yow, man di waxanteeg yow ba nga man di déey, di ma ilham, di ma enciwal, loolu ci daraja yonent bi ci nga ko dëggalee sama jokk. Jokk goo xam ne nag yelleeku dana yell ba faw bii ci sama jëmm ji. Maanaam jokk gi ma jokk Yàlla mooy jokk goo xam ne day yell, nga xam ne su soxlaa Yàlla rek maanaam da koy am. Waaye mu ne wal taqi nii ba tey nanga ma fagal infisaala ak dogoog ak dogoog ak dogoog yow. Waaw, maanaam jokk gi mu jokk ci Yàlla lay ñaan Yàlla mu fegal ko maanaam di ñàkk a jokk, ndax jokk goo gis ñaaral nit ki mën naa dem jokk ci dara bis ñëw rek mu yàqule, maanaam dogoog loolu, dogoog loolu. Te waxoon ne laa tasxala la bayni wa baynaka abad waasitatin si wal muqaddimi sana, bul def sama diggante ak diggante yonente benn kenn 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 benn intermédiaire bu ci kenn dox, xala la si bay nii wa bay nu koo tasal bi leen fi saalin yaa na jiyee man wasal. Wax na ko tax si biir nooru daare dafa naan romb nañ ko ba muy julli ci yonente bi ne yonente bii nga xam ne da ngaa taqale sama diggante ak diggam ak diggamam, kenn doxut suñu diggante man a yonente bi. Noonu itam la diggante Yàlla ak sëriñ bi kenn doxut ci moom it, ndax yonente bi moo ko ci jàllale. Moo tax ma ne kama xaqaxta comme ni nga dëggalee Yàlla bii ci darja yonente lii ñal ittisaala sama jokk jokk gi ma jokk ci yow, yëlliixu jokk goo xam ne dana yell bii ci sama jëmm ji. Waaye wal taqi ni nanga ma fesal, nanga ma fegal infisaala ak dog, maanaam dog maanaam mooy jokk gi mu jokk ci Yàlla muy dog. Mu ne yaa jaaxilan yow mi nga xam ne yaay ki def yow Yàlla xattiyee sama mbind fawqa sënni mu kawe sama njort, wa sanni xayri mu kawe njorto ku dul man, yaa asimal man ni yow Yàlla woo naa la yow mi aji màgg xéewal, yow mi nga xam ne yaay borom xéewal yu màgg yi, waaye yaay ku ko jox ku ko yaa koy jox ku la soob, yaa def sama mbind mu kawe sama njort. Waaye ku dul man sax bu jàngee sama mbind am ci lu kawe njortoom. Te loolu boo koy xool ci jànk xasaayid rek ak ñi nga xam ne dañoo bëgg xasaayid rek da nga koy xam. Ku dul man rek maanaam ni nga defee mu kawe sama njorto noonu, ndax Sëñ Tuubaa xasida yi bu leen fàtt da koo defal dara de. Hudan wa nuurun wa ridan wa baraka yëpp fa ja ani fii mati faxrin mudrika, njub leer ngërëmal Yàlla barke nee na yëpp ñi ngi ma dikkee, ñi ngi ma bettee ci tagg may tagg ki nga xam ne mooy ndamul bani mudrika. Wax na ko ca almininul baqul xadim. Moo tax ma ne yaa asimal man ni yow Yàlla mi aji màgg xéwal yi woo naa la, yaa jeexile yow yaay ki def xattiya day sant Yàlla sama mbind, sama mbind yaa ko def fawqa sani mu kawe sama njort, wasan na xëy ak njorto ku dul man, waaw ak njorto ku dul man tabarkal. Bu la neexee nga firee ko mbind mii du nooru daareen, waaye mën naa laafaale mboolem xasaa yi mbind Yàllaa ko ci defal lu koy njorto. Yàllaa yow Yàlla woo naa la yaa raxmaan yow mi xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yaa rahim tey ajiram ko lu soob ci àllaaxira, yaa maliku tey buur, yaa quduusu tey sellaa kon bi, yaa mukrim yaa yow mi aji terale ji te yow yaay ki ma taral. Mbokk yi mel ni kon buntu boobu daal dina jeexaat, ñu dugaat ci beneen buntu insha Allah, ñu teewlu ko lan lay waxaat. Ba tey sëriñ bi nee na waxabtali suxli wa ma faaqal muraad bila ixtiraadin wa jalawta lil maraat. Mu ne yow sunu borom waxabtali may nga ma, mu ngi sant rek ba léegi. Wax naa leen ni ñuy gën di jeexale xasaayid gi rek lépp cant la, lu mu ñaanoon boromam ci gannaaw lépp mu ngi xam ne Yàlla nangul nag ko. Mu ne ko waxabtali may nga ma suxli sama laaj muy soxlaam, wama loo xam ne may nga ma loo xam ne sa faaqa kawe na almuraad samay nammeel, mooy lu ma xeme moon lépp may nga ma la ma doon laaj, waaye may nga ma sax lu kawe sama xememteef, maanaam la ma namoon lépp.
Te bilixtiraadin ci lu ak gaarlu, ndax Yàlla am na ñoo xam ne buñ ko ñaanee da leen di gaarlu. Waaw, balaa mu leen di nangul dana niggandiku lu yàgg yàgg yàgg, tabarkalla. Loolu nag Sëriñ Tuubaa neen loolu mosu koo dal ci diggam ak Yàlla. Ngir lan? Diggam ak Yàlla lépp a set, amul benn tëq-tëq, amul benn gàkk-gàkk. Ndax Yàlla ku ko ñaan te nangulu la sax ñaan rek am na lu tax, maanaam yaa melut na nga war a mel. Moo tax loo ñaan Yàlla, Yàlla nangulu la ko rek, xoolaatal sa bopp. Waaw, mi ndéef bu mu ñaan rek jàpp ne nanguluñ ko, déedéet, xoolaatal sa bopp, ndax am na sikk boo def, am na yenn bakkaar yoo xam ne boo ko defee balaa Yàlla di la nangul sax ñaan dana xaar ab diir. Waaw, bakkaar yi bëri na, lu mel ni sàcc rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko xas def 40 bis, waaw, loo ñaan rek suñu borom dul ko nangul. Kon nga xam ne kon loolu lu yéeme la. Mu ne ko waxabtali may nga ma suux li sama laaj, wama may nga ma loo xam ne faaxa kaw na almuraad sama namel, sama xememteef bi la ixtiraadin ci lu dul gaarlu. Wa jaloota te wuññil nga, muril nga lii ñel ma almaraat, muy sama yoonu jub. Almaraat boobu yoon rek la ci jublu, maanaam Yàlla wuññil na ko, maanaam li nga xam ne mooy yoonam bi, leeralal ko ko, may na ko lam ko doon laaj te mooy ay soxlaam, may ko lu kawe li nga xam ne mooy njortoom te mooy nameelam ci lu dul ak gaarlu. Ndax bu ñaanee Yàlla rek Yàlla may ko ko te lépp Yàlla jox na ko. Moo tax mu ne wa jalaw te wuññil nga lii ñeel ma almaraat li nga xam ne mooy yoonu jub ba, maanaam wuññil nga ko ma jaar ca tegee ci yoonu siraat mustaqim. Mu ne suñu borom sali Yàlla nga dolli ko salaatoon, dolli xéwal goo xam ne tashadu dana seede ba faw bi salaahin sama texe lii ñeel ma, waaye bi salaam yi naan ko sëlmal goo xam ne moom it ba tey yasadu dana seede ba faw bi salaahin sama mbaax, maanaam sama yiw, yiw gi ma yiw daal, baax gi ma baax, maanaam jëmmi salaam gi moo koy seede. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa yee mu ne na nga julli julli goo xam ne dana seede sama texe, maanaam julli gi ci boppam mooy seede sama texe ne man Sëñ Tuubaa ku texe laa. Waaye jëmmi salaam gi, xam nga salaatu koo gis day ànd ak salaam, waaye nee na salaam gi, julli gi moom day seede rek sama texe na man texe naa, waaye salaam gi moom mooy seede sama mbaax, maanaam yiw gi nekk ci man moo koy seede. Moo tax ma ne bi salaam yi naan ko salaam goo xam ne sëlmal goo xam ne yasadu dana seede ba faw ci féexlu mu daanoo la ko tëgg bi salaahin sama yiw, maanaam yiw gi ma yiw lii ñeel ma. Mu ne salaatu ga la si na nga ko sot ci kaw yonente bii nga xam ne kafayta nii yaa ma fegal àlla ayn ka ñu rëbb ko muy iblis laxnatullaahi alayhi bii ci darajaam, yaa ma fegal wama ak lépp loo xam ne lam tar daxoo gërëmaloo ma ko yow Yàlla lii ñeel ma, yaa mu xeen yow mi nga xam ne yaay aji dimbalee ji. Mu ne salaatu gi nag sotti kaw yonent bii nga xam ne yaa ma fegal ka ñu rëbb ko te mooy iblis laxnatullaahi alayhi, mu daw jëm ci ku dul man ci, waaye ci daraja yonent bi nga ko defee. Yaa ma fegal itam ba tey fa tabarakallahu lépp loo xam ne gërëmaloo ma ko rek yaa ma ko fegal ba nga xam ne du ma ko jublu, loolee du ma jublu, yow Yàlla mi aji dimbale ji te képp ku am ndimbal yaay ki ko dimbale, yaay ki ko dimbale. Salaatu googu nga xam ne moom ngay sotti ci kaw ki nga xam ne yaa ma fegal iblis laxnatullaahi alayhi mooy ku ñu rëbb ko ci darajaam ak lépp loo xam ne gërëmaloo ma ko yow mi aji dimbale ji, Seydina mooy suñu sang Muhammadin trop mooy Muhammad wala Ali salaatu na ñëw ba ci waa këram wa sox bi ak saabaam yëpp fi laali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay ba te muy ëllëg yowmal xiyam. Mu ne wasaat bi sukuri lakka fii sal yow mi wa bax doo yaaman xama àllaw. Mu ngi del siwaat ba tey ci sant yi nga xam ne moom lay sant boromam tabaraka wa taala ci xéewal yu mu ko defal, maam xéewal yoo xam ne muy cant gu am doole, muy cant xol lay sant Yàlla, di wane ne xéewal yi nga xam ne Yàlla xéewalee na ko bàyyi ko ci kenn ku dul Yàlla. Loolu mooy wama bikum min nixmatin fa minallahi. Yàlla jox la xéewal donte say ndey bokk na ci sabab ba, say baay bokk na ci, waaye na nga xam ne ci Yàlla rek la bàyyi ko. Kooku wama, kooku mooy cant gi ëpp doole man nga ne wama bikum min nixmatin fa minallah. Ndax alquran ñetti cant la feeñal, muy cantu xol ak cantu roo ak cantu jëmm, te mooy ixmaloo ala daawuda sukkuran ak wa ama bi min tarbi ko faadis ak wama bikum min nixmatin fa minallah. Mu ne sunu borom wasaat na nga seedeel bi sukkur yi sama cant gi nga xam ne moom lay cant lakka jëm si ci yow fii sal yow mi ci bii bis nag ma ko seedal. Cant gi ma lay cant daal ci bii bis di la cant jëm si yow, di la jaamu jamono ju nekk, di sant xéewal yi nga ma defal, nag ma ko seedal. Maanaam yow sunu borom nag ma seedal tey jii na maa ngi la koy def boo bëx doo ak gannaaw tey jii sax, yaa man yow mi nga xam ne xam maa xaar nga ma xañ law mi wëlis yeddaange, yaa ma xaar ba nga xam ne du ma dem mukk ci luñ ma yeddee, yaa ma xaar ba nga xam ne kenn du ma yedd, waaye yaa ma xaar ba nga xam ne yow doo ma yedd, ndax li ngay digle yépp maa nga ca man Sëñ Tuubaa. Moo tax ma ne nag ma seedal sama cant gi nga xam moom la lay cant ci bii bis la ko jëm ci yow, boo bax doo ak gannaaw bis bi itam nag ma ko seedal ba péncëb Yàlla la ci jublu. Yaa man xamaa yow Yàlla mi nga xam ne yaay kii ma xaar xan law mi wëlis yeddaange. Mu ngi sant aw salta lii, laqanta nii, fasarta lii, laa sakka fii ma min olaa ko jutta lii, allanta lii bila asan, varaxtani, layanta lii, akramtani, madaxtani, madatta lii, yasarta lii, mallaktani, mahawtama, yesoo uni, makkantani. Allahu akbar. Mu ngi sant de, mu ngi sant. Allahu akbar. Aw salta jox nga jox lii ñeel ma. Jox nag mën nga ciy déggee ne lépp la ko Yàlla jox. Laqanta ni sangama, mën nga ciy déggee ne moom it alquran lañ ko sax. Fasarta lii mooy firil nga ma ko, mën nga ciy dégg ne alquran Yàllaa ko ko firil baat par baat, moo ko ko sax, moo ko ko firil par baat baat. Yàllaa ko jox mboolem xéewal yi, waaye firil ko alquran, leeralal ko jëmmi baat yi baat par baat. Xam nga ku Yàlla di firil kooku doo bokk kii jàng de, déedéet.
Moo tax mu ne aw sant li jox nga ma, laqante ni sanga ma, fasarta li fiiril nga ma, tabarkal mooy leeralal nga ma ko. Te laa saka deetuk sikk fii maa la nga xam ne juttali yaa ma ko tabe min olaak mu bàyyi ko ci sa tabe gi, sa kawe gi, maanaam kawe gi nga kawe yow Yàlla, maanaam amul benn sikk ci li nga xam ne may nga ma ko mu bàyyi ko ci sa tabe gi ak sa kawe gi yow suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax mu ne laa saka deetuk sikk fii maa la nga xam ne di nekk ca la nga xam ne juttali yaa ma ko tabe, yaa ma ko may min olaak mu bàyyi ko ci sa kawe gi, mu jublu ca tabeeg Yàlla gi, maanaam Yàlla ni mu tabee nu mu kawe waaye ba noppi tabe di xool ab jaamam nu ko sopp rek mu def ko ko. Nee na amul sikk maanaam ci tabe gi nga ma tabe loo xam ne mu ngi bàyyi ko say may yu kawe yooyu, sa may yu tedd yooyu ak sa kawe googu. Moo tax mu ne laa sika deetu sikk fii maa ci la nga xam ne juttali yaa ma ko may min olaak mu bàyyi ko sa kawe gi. Daan na ko àllantali nooyalal nga ma. Nooyal mooy lu tëxoon ñi nooyalal la ko ba nga mën cay jot bilaa asan ci lu benn lor, waaye faraxta ni bégloo nga ma, ba tey layanta lii nooyalal nga ma, akramta ni teral nga ma, maddaxta ni tagg nga ma, maddata tëbbu nga lii ñeel ma, yasarta yombalal nga lii ñeel ma, malakta ni moom loo nga ma. Xam nga lii bu koy wax rek day sant di wane ne lépp Yàlla jox na ko, Yàlla nooyalal na ko xéewal yépp, xéewal yépp ngi Sëriñ Tuubaa te lor du ci ànd, loruk làmmañ. Waxoon naa la asan bu ko arab waxee rek mooy lor goo xam ne ci làmmañ la, lu mel ni ku joxe sa alal ba noppi di ci wax, di wax mel ni joxe ko ngir Yàlla, loolu day yàq jëf. Nee na Yàlla nooyalal ma xéewal yépp, xéewal yépp bi ñëwee ci man kenn mantu wax ba xéewal yi yàqu, ba xéewal yi bay ko ci man. Waaye Yàlla moomee moo ma bégloo, ndax daf maa jox ba ma géejal, waaye mu bégloo ma ci boppam, bégal ma ci boppam, bégal ma ci xéewal yam ma jox. Waaye itam nooyalal ma lépp, waaye teral ma, Yàlla terale na ma côté bu ne, waaye tagg na ma. Lii yëpp boo demee ci yeneen xasida da koy leeral benn par benn ci ni ko Yàlla taggee, ni ko Yàlla teralee, ni ko Yàlla bégalee, ni ko Yàlla nooyale xéewal yi. Waaye maddata tëbb, tëbb mooy jamono ji nekk mu koy dolli ay xéewal rek, maddata tëbb nga lii ñeel ma. Waaye yesatali yombalal nga ma, mooy lu mu bëgg rek maanaam day fekk Yàlla jox ko ko, lu mu bëgg rek du jafe. Malat ni moom loo nga ma, lu mu sàkku ci Yàlla bëgg koo moom rek, loolu boo xasee moom kenn dootul ko am te keneen dootu ko am. Xam nga Sëñ Tuubaa may ko Yàlla jox yëpp danaan lii kenn masut koo am, luy ñëw kenn du ko am, te luy teew itam kenn masu ko am. Moo tax malak ni moom loo nga ma. Waaye maxawta far nga maa lépp loo xam ne yu soo ni dana mën a xari, waaye nag makkante ni dëkkal nga ma. Gis ngeen, far nga lépp loo xam ne dana mën a xar rek sama jëmm, far nga ko ba mu seet wicc, waaye dëkkal nga ma yow Yàlla. Waaye asid dàq nga bii ci darjaay Yonent bi salaay salaam, dàqal nga ma ci darjaay Yonent bi salaay salaam. Waaye nag wajut maa ngi lay ñaan nga tabe, mooy nga may lii ñal ma bi xes ma ci ak kaaraange te muy ak ñoŋ, nag ma ko defal, mooy nag ma ko may. Waaye wa mudda na nga tàllal lii ñal ma xayran ay yiw, nag ma tàllalal yiw yi jox ma ko bi xayri sadama ci lurul benn naqar, bu ma ci am benn naqar. Ndax ñaare nit dana am yiw yu bari, waaye jamono ji nekk mu ngi ciy gis lu ko naqar loo xam ne maanaam xamul du mu koy def ngir lan, Yàllaa ko cay nattu wala mbindee fi di ko def. Te loolu yëpp ay xeeti naqar la. Tey booy xool borom alal yi ak borom xéewal yi tey, coono yi ñuy jànkuwante buñ la ko waxoon dag naan déedéet, te moo ne tey yaa ngi bëgg am alal mel ni ñoom, te coono képp la. Moo tax mbindee bi fu muy toll nay ñaan Yàlla am lu mën a suturloo te bañ a ñaan alal ju ëpp, ndax alal moom fu mu dugg rek yàq fa, yàq rek la fay gën a def. Ndax loolu boo ko weddee rek laaj ko Abdurahman ibn Awf, ndax moom ku Yàlla nattu woon la mu am alal am xaalis, waaye gis ngeen alalam ji mosut ca mooy Yàlla. Te moo ne bi muy bëgg sukuraat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ma ko ba mu xutoon mu dugg aljana, xam ngeen ne ko doon safara la jëm, ndax alal ji mu ngi koy xëcc ci loxob càmm bi bëgg ko yóbbu safara, xam-xamam ci boppam bëgg koo xëcc ci loxob ndeyjooram yóbbu ko aljana. Yonent bi nee ne bu taxatoon ak bu max gu ma ko ba ma konoon alal ji da ko yóbbu safara. Kon alal dafa ëpp doole lu ne, loo mën a gis alal lu ko ëpp doole. Moo tax ne wu mudda na nga tàllal lii ñeel ma xayran ay yiw bi xayri sarma ci lu benn xar, mu ci am benn xar ba kerek may dugg aljana yi. Waaye ab xiliya mooy saxalal nga ma, mooy desalal nga ma almulka nguur. Sëñ Tuubaa neen dama fay des rek. Waaye wasaliya maa ngi lay ñaan nga julli ane jëlee ci man mu mel ni maa ko def musliman mbir moom ngay aju dolli wóolu ala nabi ci kii nga xam ne ci kaw kii nga xam ne yaa ko dee ba noppi yónni ko. Waaye wakkun Yàlla na nga nekkal liyaa ñeel ma, mooy lu ma bëgg rek defal ma. Lii yëpp day wax waxi ni kuy sant, nang ma desalal nguur ma fiy sax ba faw. Waaye na nga julli mu mel ni maa julli, na nga sëlmal mu mel ni maa sëlmal ci kaw yonent bi salaay salaam. Waaye ta nga dolli maa nekkal mboolem xéewal yi mu bëgg rek yow sunu borom bi nga dal di ma koy defal. Mbokk yi kon foofu la ñuy yem ba.